Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ñaanal sunu kàddu yi ñëpp fekk leen ci jàmm. Di yëkkati kàddu yoo xam ni kàddu cant la, di kàddu Baye Serigne Dieng di jëwrinu kër gi. Cant gi nag moom ñu ngi koy jëmale ci mbokk yi nga xam ne waxtu wuñ tolloo fii di 18 safar, di bis bu màgg boo xam ne mboolem murit yi, rawatina ñi nga xam ne dañoo dëkk Touba, dañu koy màggal. Mu am ci ay wëllëre yu yàgg ak moom yoo xam ne chaque année su ko wootee dañuy ñëw teewal ko, ànd ak moom liggéey bi. Ñooñu lay sant, di leen gërëm ci seen teewaay ak seen taxawaay ci waxtu yi nga xamante ni saa su jotee rek dañuy bàyyi seen ay yitte, ñoom ñëpp ñëw daal koy teewal, ànd ak moom liggéey bi. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm. Am na ci ay nag ay kilifa yoo xam ne chaque année dañuy bàyyi seen ay yitte, ñoo xam ne suñu borom daa leen a boole ci wàllum liggéey ak leneen lu bare bare bari. Lépp loo xam ne da caa nekk rek, ñoom dañuy ñëw ànd ci ak moom. Ñu mën cee lim Soxna Ami Konte, ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di ko ñaanal suñu borom dëgëral ko te yàggal ko te tawfeexal ko. Di sant tamit bu baax a baax mbokki Saalum ñi nga xam ne dañoo féete côté Kaolack, nga xam ni lépp loo xamante ne nekk na ca rek, ñoom it dañ cay nekk, di waa Kaolack ak waa Passy, nga xam ne ay délégation bu mag lañ. Depuis bërki démb ba tey, ñenn ñëw nañ bërki démb, ñenn ñi ñëw nañ démb ànd ak moom bis bi. Mi ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm. Di santit njabootu boppam gi nga xam ne liggéey bi buñ ci accès rek daanaka ñoom ñoo koy taxawu, muy ay doomam ak i jarbaatam ak i nit yoo xamante ni ci seeni loxo la nekk, ci ay loxoom lañ nekk, mu leen di tàggat ci diin ak lislaam. Buñ tollee ci waxtu yu mel nii, lu ci mel ni bisu màggal gi, ñoom it dañuy bàyyi seen yitte nekk ak moom ci liggéey bi, di ko ci jàppale bu baax. Mi ngi leen di gërëm, mi ngi leen di sant bu baax a baax a baax. Di sant bu baax tamit ci xéewal yi nga xamante ni délégation yi nga xam ne bii ñëw dañ koy indaale. Ma mën cee lim Soxna Ami Konte mi nga xamante ni moom it chaque année buy ñëw dafay indi ay xéewal yu bari. Mi ngi koy sant bu baax a baax, di ko ci gërëm. Comme lii ngeen gis nii taabal ji, daanaka lépp ay xéewal la yoo xamante ni bi muy ñëw moom moo ko àndaale, ak ñeneen ñi nga xamante ni maanaam caméra yi mën na ko wane ak yi nga xamante ni mënu ko wane. Kon daal moom mi ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Ñun tamit ci sunu wàllu bopp, ñi nga xam ne ñun ñooy ak njaboot tamit, ñun ñu ngi koy sant ci sunu borom boole gi ñu boole ak moom, ndax wax dëgg Yàlla tàggat nañu ci diine, tàggat nañu ci lislaam, yar nañu yar boo xam ni fuñ mën a dem rek dinañ mën a ñañ fay fekk, dinañ mën a nekk ak ñoom. Loolu nag ak coono la boo xam ne daf ko daj ci ñun. Kon ñun ci sunu wàllu bopp ak njabootam, ñu ngi koy gërëm bu baax a baax ci taxawaay bi nga xamante ni am na ko ci ñun. Di ko ñaanal suñu borom dëgëral ko, guddal aw fanam, may ko wér, ba lépp loo xam ne daf ko naal ci lislaam, suñu borom sottil ko. Ndax jëmm la ju bëgg diine, jëmm la joo xamante ni nag fu mu nekk dafay bëgg di fa dundal lislaam. Loola ñun ñi nga xamante ni nekk nañu ak moom xam nañ ko ci moom. Loolu moo tax ñi ngi ñaan suñu borom guddal ko ba yéenam jooju suñu borom sottil ko, moom ak rakkam. Ñu mën ci tudd Serigne Cheikh Dieng ak Cheikh Dieng, ñaari Cheikh lañ, mu mag ak mu ndaw. Ñoom ñëpp ay rakkam lañ yoo xamante ni ñoo koy taxaw ci lu bari, lu mu nekk ñoom it dañ cay daal di nekk. Mi ngi leen di gërëm ñoom ñëpp, mi ngi leen di sant ñoom ñëpp. Kàddu gi moom dañ koy mën a yemale foofu, ndax kàddu yi cant la rek. Amaana li nekk ci sunu xol wala lim ñu digal pour ñu wax ko, lu ci matul rek sunu matari lay doon, waaye moom daal am na yéene sant ñëpp, gërëm ñëpp. Kàddu yooyu lañ doon jottali. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.